Ma jóg man te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ku xam Yàlla gëm Yonent, liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi ñëwaat ci seen jotaay bu bees, ci jotaayi xam-xam yi, ci jàng majalisul ilm, ci jotaayi xam-xam yi, doon leeral téereb Sëriñ Tuubaa bu màgg bu tedd boobu, muy Aljawharu Nafis fi aqd nasril axdari rais. Mu mel ni ñu ngi tolloon ci buntu bu njëkk bi ba tey, fas yéene ko continué waat. Ñu waroon a commencé tey ci dëgg-dëgg jëw mooy lan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mu ni xaqiqatul xiibati duuna raybi zikruka xaala shaxsi baadal xaybi. Nee na dëgg-dëgg jëw nag, xaqiqatul xiibati duuna raybi, dëgg-dëgg jëw ci lu sikk sàkk, boo ko bëggee xam mooy lan, mooy nga tudd nit, nga tudd melaw nit ci ginnaaw ak fàddoom. Tudd melaw nit ginnaaw ak fàddoom. Diw ak a njool, diw ak a gàtt, diw biiram bi nim rëyee, diw day xeesal xanaa. Nee loolu mooy jëw. Maanaam nga tudd nit ki, li ne ci moom nga wax ko, kooku jëw la. Mu ni aw xaalama bihi taallaqa bi ma yakrahu law samiahu faltaxlama. Wala sax nekkut ci moom, waaye ci li nekk ci moom la nekk. Am mbubbam, nga ne mbubbam mee gàtt, wala mbubbam mee gudd, wala mbubbam mi da ko ëpp, ci lépp loo xam te ni moom bu ko déggoon du ko neex. Mais loolu mooy jëw. Kon jëw, nga tudd nit ki ginnaaw ba mu fàddoo, ginnaaw bu fi nekkut, nga tudd lu nekk ci moom wala lu nekk ci lu aju ci moom. Maanaam jëmmam ji, biiram bi daa rëy, wala dafa njool, wala dafa gàtt, wala yére mi dafa lu aju ci moom, yére mi daa gudd wala dafa gàtt. Loolu lépp nee na mooy jëw, bu fekkee ni moom su ko déggoon du ko neex. Waaye nag diw ne ni mu baaxee, loolu moom du jëw, ndax bu ko déggee dafay neex. Diw ni mu dëggoo, fekk dëggu dafa nekk ci moom, bu ko déggee dafay neex. Waaye diw ni mu mënee kàcc, même bu fekkee kàcc yee am na sax, bu ko déggee du ko neex. Moo tax mu tudd jëw ginnaaw boo ko waxee ci ginnaaw bu mu fàddoo. Mu ni amma ida zakartahu bi kulli ma lam yaku xaalahu fa buhtaanun sama. Nee nag bu fekkee nag li nga wax ci moom nekkul moom, nga xam te ne li nga wax ci moom ni waa ji lii mooy jikkoom, bu fekkee amut, nee na loolu moom doonatul jëw, leneen la, mooy fen. Fa buhtaanun aw nar la. Nee na kooku moom mooy fen moom. Fen it waxoon naa la ci nekk. Kon jëw mooy li nga tudd mu ne ci moom, bu fekkee nekkut ci jëmm ji nag, kooku moom du jëw, waaye fen la. Mu ni wa manahu dalika aydan fi lxadar li annahu aktharu ayban wa darar. Nga gis ñoo xam te ne dañuy jëw naan la bu toogoon ma wax ko. Nee na même bu toogoon nga wax ko sax, te la nga wax moom du ko neex. Nee na tamit boroom xam-xam dañ ko tere, ndax moo ëpp lor, ndax day indi xeex, wala muy indi xuloo, wala muy indi ak mbañeel gu continuer. Kon nit ki daal maanul ci moom, bu ko tudd ci loo xam te ni bëggu ko, bu fi nekkee ak bu fi nekkut yépp. Mu ni wa manahu dalika aydan fi lxadar li annahu aktharu ayban wa darar. Mu ni inna alladi qaala bi gayri da wahim wa garrahu mafhumuhu wa ma fahim. Nee na ku wax leen lu loolu juum na, te ak déggam war na ko, te comprendre li borom xam-xam yi bëgg a wax. Maanaam ku wax lu wuute lii ma la wax daal, man Ahmadou Bamba, xamal ni juum na. Mu ni xasbuka fiiha anna fi lqur'ani tashbihaha bi maytati l insaani. Nee doy na la ci bonu jëw ci alquran, Yàlla da koy yemale ak meddum doomu aadama. Moo tax borom bi aaya bi sëñ bi wax di junju, mu wax ni ci alquran ni yuridu ahadukum an yakula lahma axihi maytan fa karihtumuhu. Ndax kenn ci yéen bëgg naa lekk yàpp mbokkam mu medd, xanaa loolu bañ ngeen ko, loolu alquran wax. Waaw, bu leen jëwante, ndax kenn ci yéen bëgg naa lekk yàpp mbokkum jullitam wu medd. Kon jëw moom lekk yàpp nit bu medd ñooy am. Boroom xam-xam yi nag dañoo xaaj jëw ñaari xaaj ci benn misaal, mooy jëw nit ku simple ak jëw boroom xam-xam bokkut. Ndax nit ku simple boo ko jëwee, bakkaar bii fii la yem, maanaam ci lim la wax nii moo lekk yàpp mbaama yem. Waaye nag bu fekkee da ngaa jëw boroom xam-xam, moom yàppam dañ koo posene, yàpp boroom xam-xam Yàlla da ko posene.
Luxuumul ulamaa masmuumatun. Moo tax du yem ci lekk, doo yem ci tolloo ku lekk yàpp mbaam, waaye da ngay tolloo ku lekk yàpp doomu aadama wuñ posene, wuñ posene. Mu ni wa qaala qii xayru lanbiyaayi takarruran li nuxbati nisaayi. Mu ni ab xisa lay nettali fii, xisa boo xam te ni am na ahadis yu ko nettali. Lima li mar lamma li maratin atat qaalat atatha qaalat haadihi tawilun zayluha faqaat fa saqatat mudgatu laxmin fa xalaf salla alayhi llahu ma xaaza sharaf bi annaha law hadamat la budda min duxuliha annaara ida almawtu yaxin wala tufiiduha lada aljalili nisbatuha summa thamma ila rasuli. Nee na daa am soxna su baax soo xam te nii nee na doom la ci yonente bi, mu toog am ko romb, mu ni kii mbiccam mi gudd na di, mu ni kii mbiccam mi gudd na di. Bi mu waxee loolu yonente bi gaaw ni ko loocul, jël sa loxo nga dugal ko sa biir gémmiñ. Nee na bi mu ko defee aw dogu yàpp wu xonq curu génn. Bi mu génnee yonente bi waat ni ko li ma mën a waat mooy lii bu jàlloon kenn du tee nga dugg sawara, te bokk gi nga bokk ak yonente bi tamit du la jëriñ foofa dara boobaa. Kon xissa bi Sëriñ Tuubaa moo ko nettali. Mu ni wa xiibatul muslimi fi qawlil xabiir aqbahu min aklika jiifatal xamir. Nee jëw sa mbokkum jullit ni ko boroom xam-xam ba nettalee, nee na moo gën a bon te gën a dansé lekk mbàpp yàpp mbaam, lekk yàpp mbaam, mbaam sa fii. Nee na jëw moo ko gën a dansé. Wa qissatul marjumi wal isnayni xasbuka zaajiran bi xayri mayni. Nee na xissab kuñ jamoon ka ak ñaar ña ko doon jëw doy na la misaal ak jàjji ci lu ak nar. Xissa bi num demee? Mu ni mabda'uha anna rasulallahi alayhi azka salawatillahi qad kaana zahiban wa jaahu rajul fa qaala qad halaktu ya xayra rusul. Qaala lahu lima? Fa qaala inni zanaytu muxsanan bi amdin minni. Mu ni yonente bi da doon dox ba mu yàgg benn waay dab ko ni ko yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alkunaa. Yonente bi ni ko lan moo la alak? Mu ni ko dama njaaloo te sangawu woon naa, amoon naa soxna, moo xam soxna si dafa nekk ak man. Sangawu mooy nga am soxna, nga mosa am soxna ba jaxasoo ak moom, même bu fekkee tas na, bu ëllëgee boo njaaloo sab àtte du bokk ki musta am soxna. Kon loolu mooy sangawu. Kon nit ki saa yu amee soxna ba jébbal ko ba mu jaxasoo ak moom rek sangawu na, maanaam Yàlla aar na pëyam ci mooy Yàlla. Ndax respect bi Yàlla bëgg a jox jigéen mooy boo xasee jaxasoo ak jigéen ci ab sëy, même bu ngeen tàqalikoo da nga koy respecté moom continuer, dootoo jaxasoo waat ak beneen jigéen. Moo tax ab àtte di wuute. Bu fekkee koo xam te ni sëngawut moom dañ koy dóor 100 yar rek, lenn ci borom xam ne dolli ci ñu dàq ko am at dëkk ba. Waaye bu fekkee ko sëngaw woon la nag dañ koy rey, dañ koy jam gasum pax teg ko fa di ko sànni xeer ba mu faatu ngir warmaal jigéen rek. Kon ñi wax parité yaakaar naa war nañoo dig loolu. Mu ni yonent bi ni ko lu la alak? Mun ko damaa alku ndaxte damaa njaaloo ca sengawu woon te maa ko tey. Xadis bi sax ndeysaan li muy way way tax sëñ bi yaatalu ci, ndax waxoon na ni téere bi dama koy way rek ngir leeral. Waaye waa ji mi ñëw ci yonent bi dafa di xotti yére yi, di xangal ci suuf si, di pes boppam. Yonent bi ni ko lu xew? Mu ni ko alku naa. Mu ni ko lu la alak? Mu ni ko damaa njaaloo te maa ko tey, te damaa njaaloo te maa ko tey te damaa sengaw. Nee na qaala lahu du nnaasa yarjumuka sum daahumu fa qataluuhu is ya um. Mu ni ko ah loolu koy nee ba xam ne loolu dëgg la. Mu ni ko wool nit ñi ñu rey la, wool nit ñi ñu rey la. Kon xisa bi ma doon wax léegi xisab koor ga la woon, mooy waa ji jaxasoo na soxnaam ci bëccëgu koor. Waaye xisa bi sëñ bi nettali fii mooy li ma wax nii léegi. Mu ni ko kon damaa njaaloo te maa ko tey te maa sengaw. Mu ni ko wool nit ñi ñu rey la. Mu woo leen ñu rey ko, atte ci moom atte rey bi nga xam te ne moo war ci moom. Xisa bi mooy xadisu xisatu Maaxis wal Xaamidiya. Maaxis moomu njaaloo woon te sengaw woon na, moom lañ reyoon. Mu ni Wa ba'da za tabi'ahu shaxsaani li rajulil marjumi yaxtaabaani. Bañ ko reyee ba pare nag, yonente bi dox ba mu yàgg, mu daje, mu jiitle ñaari nit ñuy dox, ñuy jëw waa ji, ñu jëw waa ji. Nettaliwut na dañ ko doon jëwe. Am na ñu ni dañ doon wax naan waa ji dafa ñàkk fayda, lu mu doon xoole bañ rey ko, mun woon a suturaal boppam wala nangam, ak di wax yeneen wax. Xatta ataw jiifata ayrin fa waqaf wa qaala yaa zaani kula zi wa xalaf inni ara yajurru fil jinaani siyaabahu faftadaxa shaxsaani. Mu bàyyi leen, jiitle ñoom, jiitle ñoom, dégle ñu koy jëw ba mu agsi ci mbaam mu medd. Muy leen: yéen ñaar taxaw leen ngeen lekk mbaam mii. Wallahi waa ji ngeen di jëw gis naa ko ca àjjana muy diri ay mbalaanam. Waa ji ngeen di jëw gis naa ko ca àjjana muy diri mbalaanam. Kon yow miy jaamu Yàlla, bul naw sa bopp ba tax nga jàpp ni yaa gën may ko te Yàlla ba, ndax kadalika kuntum min qablu fa manna allahu alaykum fa tabayyanu. Bu njëkk sax da ngaa réeroon, Yàlla gindi la ba nga xam, ba tax ngay moytu. Moom mën naa am ëllëg Yàlla gindi ko. Kon bu ko xeeb mukk ngir mooy gam yi mooy Yàlla, waaye na nga ko màggal ngir doomu aadama la. Ci Yàlla bi muy bind doomu aadama la ko bind ngir fonk ko, ci bind ko ngir fo. Kon na nga ko màggal ngir doon gi doon doomu aadama, waaye it na nga ko jaaj ca tiitloo ko te tere ko la muy def. Mu jeexal ci jëw. Kon nee na bi mu waxee loolu nag, ñoom ñaar ñëpp ñu am kersa loolu, daal di rus. Ñu am kersa daal di rus ndax bàkkaar bu rëy boobu ñu yenu. Wal bughdu inda haulaai nuxubi bughduka musliman bi gayri sababi yujibu bughdahu bi sharci Mustafa salla alayhi llahu summa sharafa. Nee na mbañeel nag mooy lan? Sëñ Tuubaa di leeral mbañ, bañ mooy lan. Xam nga njëkkoon na laa wax ni la bëggal jullit bi ngir ngëm gi mu gëm, waaye bañal yéefar bi ngir wedd gi mu weddi Yàlla. Muy wax nag bañ dëgg ci lislaam mooy lan. Nee na bañ dëgg ci lislaam ci borom xam-xam yuñ tànn ya mooy nga bañ ab jullit te amul lu ko waral, amul benn sabab bu ko waral, gis ko rek bañ ko noonu rek ngir xañ na baax na, wala ngir am na alal, wala ngir dara la yaan rek, waaye danga koo bañ rek yow ngir bañ ko. Mais loolu nag danga koo bañ te bañ gi nga ko bañ amul lenn lu ko waral ci diine. Loolu mooy bañeel gi nga xam te ni baaxul ci lislaam. Kon bañeel goo xam da nga koo bañ nit ngir mooy gi muy mooy Yàlla, nga bañ ko ngir loola, waaye bëgg ko ngir jullit ga, nee na loolu dara nekk ci moom. Wa ru'yatul fadli ala al ghayri zina suxriyatun wa abasun bisal xanaa. Nee na bokk na jikko yées yi nag, koo gis jàpp ni yaa ko gën, koo gis jàpp ni yaa ko gën, ñàkk a nawloo nit ñi. Ku wax sax doo ko nangoo toon ndax dangaa du samam nawle. Foo gisee nit ku ne dem naan diw du samam nawle rek, xamal ni nit ku bon a ngoo ko. Nit ñëpp ay nawle lañ. Ci Sëñ Tuubaa dina leeral li tax mu wax loolu. Nee na niki noonu njaaloo, njaaloo lu bon la, musiba la. Njaaloo mooy sëy ak jigéen goo xam te ni jaxasoo ak jigéen goo xam te ni sëy boolewu leen. Loolu mooy njaaloo, loolu mooy njaaloo. Ndeysaan sëriñ Muhammadu Sëriñ Moodu Abdul Qadir Mbàkke rahimahullah, Yàlla na ko Yàlla dolli leer, dadaa wax naan Yàlla mooy yéeme sida ak zina. Xoolal ñaari baat yooyu niñ bokk ñu leen di waxee. Ku ne xam na ni njaaloo gu bari gi ci àddina bi waral na sida gën a bari. Ca làng boo dem boo nee sida ñu xam li nga bëgg a wax, waaye boo nee sida ak zina nee na ñoo bokk wasnan wa maxnan sax la ko daa waxee. Xam nga moom daa déggoon arab, mu ni wasnan wa maxnan ñoo bokk ñu leen di peese, ñoo bokk lu ñuy firi. Yàlla na ko Yàlla dolli leer. Mu ni niki noonu tamit suxriyatan, reetaan nit bi isal xanaa, mu ni bàkkaar ya bon na, reetaan nit. Ndeysaan reetaan nit nag li xew ci jamono ci la bokk, rawatina ci jumtuwaayu internet yi, jël jëmmi doomu aadama ju ñaaw génne ko ngir nit ñi di ko commenter rek a wax. Loolu lépp ci reetaan nit la bokk. Kon jullit nañ moytu bu baax a baax a baax. Sëñ Tuubaa tere woon nañu yooyu bu yàgg. Kon reetaan nit lu bon la, lu yées la, ndax soo xoolee nit ba nar koo reetaan, la nga war a xalaat mooy Yàllaa ko bindee ne melal ko ko, kon yow yaa daanaka Yàlla ngay reetaan. Kon loolu lu mat a moytu la. Mu ni wa kullu man yanzuru fawqahu alkilaab fal kalbu xayrun minhu duna lirtiyaab. Nee na soo demee ba gisub xaj jàpp ni yaa gën xaj bi, bis naka bis booba jàppal ni xaj baa la gën, ci lu ak sik sàkk nag, man Bàmba maa ko wax. Nee na soo demee ba xalaat ni yaa gënub xaj, Nee na xamal ni xaj baa la gën, te loolu nee na amut sikk sàkk. Li anna asla kulli naasi aadamu wa huwa min tiini turaabi faalamu. Nee na cosaanu nit ñëpp aadama la, ca aadama ci ban képp lañ ko bind. Cosaanu nit ñëpp aadama la, te aadama ci ban képp lañ ko bind. Kon boo fàttalikoo loolu da nga xam ne kon gënoo kenn, yaa ñëpp a yam, lu ma ta bàyyi xel. Falasta afdala axi min ahadin li jahli ma tasiru fihi fi xadin. Nee na yow sama mbokk mi, xamal ni gënoo kenn, ndax li tax gënoo kenn mooy yow sa bopp mënoo wax fooy mujj ëllëg, xamoo fooy mujj. Kon bul jàpp ni yaa gën kenn, fekk duggoo ba ci biir àjjana bul jàpp ni yaa gën kenn. Moo tax Seydina Usmaan daa wax naan su ma demoon ba sama tànk ndijoor dugg àjjana, sama tànk càmmoñ nekk ci biti te duggagut, du ma wóolu sama bopp mukk. Seydina Omar di wax naan bu kenn benn waaye wootee woon ci àddina daan yéen ñëpp ñëpp yéen nit ñëpp alku, yéen nit ñëpp dugg àjjana ba mu des kenn, Seydina Omar neen dama jàpp ne kenn kooko man la. Seydina Ali daan ni su ma demoon bañ war a àtte xamaguma fu ma jëm sax, doonub doom moo may gënal ama may xam fu ma jëm. Kon nit ki wërta wóolu boppam ba tax muy xeeb kenn. Sëriñ bi daan ni izhaaru tanzimin bi qasdi dammi suxriyatan sammaahu ahlal ilmi. Comme daa tere woon reetaan nit, muy ne nag di màggal nit te fekke ba nga koy màggal lañ ci jublu mooy tuutil ko. Oh, diw nim garaawe, diw nim amee xam-xam, fekk da nga koy jay noonu naan saa yaa bëri xam-xam, saa yaa yéeme, saa yaa ma neex, yaa rafet, fekk loolu lépp da nga koy mbalak, mooy li ñuy wax mbalak rek. Nee na loolu ba tey reetaan la te mooy yees tamit. Nee na Sëriñ Tuubaa nee nañ ko moytu. Mu ni fo tamit baaxul nag. Mu bëgg laa wax lan mooy fo. Sëñ bi ku bañoon fo la, waxoon nañ ko fi keroog. Am na benn mag mu musa ñëw ci wetam di bindantu ci suuf si rek, sëñ bi gis ko muy bind, xamul lu muy bind, di dessin lu ne ma koy def. Sëñ bi ne ko yow diw mii boo mënta ñàkk a bind, del bind naan alkadibu xaraam, alxibatu xaraam, annamimatu xaraam, del bind loolu bokk sax, fen daa araam, jëw daa araam, rambaaj daa araam. Kon moom waxtoom yépp dafa bëggoon muy jëriñ nit. Mu ni xaqiqatul abasi kullu laibin qad manaat minhu shariatu nabi. Nee na fo dëgg nag mooy fo mu yonente bi tere rek, xamal ni fo la. Moo tax am na benn mag mu musa ñëw ci bilaat di fecc naan day sant. Sëñ bilaat ni ko wallaahi boo demee sa ñetti fani bàmmeel da nga xam ne mag du fo. Boo demee sa ñetti fani bàmmeel da nga xam ne mag du fo. Moo tax Sëñ Tuubaa ni fo mooy mépp fo moo xam ne yonente bi da koo tere ci sharia. Wa minhu jaizun wa minhu ma nusib ila karahatin wa minhu ma nudib. Fen nag am na ay façon, wala fo boog am na ay façon. Am na fa mu dagan, am na fa muñ sib, am na fa muñ sopp. Fa mu dagan mooy jaizuhu l mazxu maha sadiqi bil xaqi laa xayru ala taxqiqi. Nee na fa mu dagan mooy ngay kaf ak sab xarit rek noonu, ah saa yow mën ngaa dem temps yi de. Nee na fa moom dara néew ci. Saa yow temps yi looy kii looy jëfandikoo, ah saa say mbir mën naa lijjanti de. Nee na fa moom dara néew ci, mooy foofu sab xarit rek. Waaye nag nee na fa mi lu mu yaatu yaatu nag bul fen ci biir fa mi, ak ñàkk caaxaan. Moo tax Aïcha sax wax na ko ci xadis, moo tax Sëñ Tuubaa lu mu la wax rek day tolloog xadis daanaka. Mu ni Aïcha nee na yonente bi dadaa kaf, waaye kafam mépp na dëgg la woon. Yonente bi dadaa kaf, waaye kafam mépp dëgg la woon. Kon nit ki bokk na ci personnalité, loo kaf-kaf rek bul wax lu amut. Waaye koo xam ne fu mu kafee rek doole ci lu ca bokkut, noonu loolu moom du personnalité moom. Moo tax Sëñ Tuubaa naan looy kaf kaf bi dagan nag mën nga kaf ak sab xarit, waaye nag lu mu yàgg-yàgg bul fen de. Waaw. Makruhuhu iksaaruhu iksaara li annahu yudayiu al amaara. Ak amoon itteewaay ci mbir. Nee na fa miñ sib nag moom mooy fa mu bari. Fa mu bari moom neen dañ koo sib moom, nit warut am jot gu muy fa mu bari. Nee na moom dañ koo sib. Kon baril am fo dañ ko sib. Moo waral sax ci nax ju ma lay wax naan la maanaam personnalité sax bokk na ci booy dox ñàkk a gersu ak ñàkk a weng wenglu. Soo demee ba mënoo ñàkk a gersu, gersul sa jëmm jëpp, waaye bul gersu bopp kese. Fu ne nga xool fa di xool géej. Nee na ka ma ko doon jàngal nee na ndeysaan suñu asmoor ja, Yàlla ko Yàlla dolli wér, nee na booy dox di gersu lu bari sax bu fa ab sàcc rombe dañuy jàpp ni yow dañuy jàpp ni yow. Kon personnalité nit ki dafa war a jàpp boppam bu baax a baax, jëmmam ji mu xam ni mu koy maîtriser. Loolu bokk na ci Ittewoo nit ki jëmmam ak personnalité. Kon fa mu bari nee na dañ ko sib. Muy mandubuhul abasu bil xalila wal waladi saxiri dan razila. Ndeysaan, ak dégg arab. Nee na fa muñ sopp nag, nee na fa muñ sopp nee na mooy fo ak ki dagan ci yow, muy sa soxna. Xalila mooy soxna. Foo ak sa soxna comme ni yonent bi daa def, di kurso ko Aïcha, naan ko haadihi bi tilka yaa Aïcha, tey de yaa ma rawoon démb waaye tey maa la raw. Nee na fa moom dara néew ci. Waaw, di foo ak sa soxna, di bëreeg moom, léeg-léeg mu fob la, léeg-léeg nga fob ko, yooyu yëpp nee na dara nekku ci. Waaye Sëñ Tuubaa gis nga ni mu wax mooy xalila, ki dagan ci yow. Kon foo ko daganul moom du ko waxtaanee sax far, du ko waxtaanee ndax amul jot bi, ndax jàpp na ni ki waru koo def. Ni ki noonu wal wala di saxiir yi ak sa doom ju ndaw, ak sa doom ju ndaw. Waaw, Moustapha ñëw sawar lool, daan la papa nañ fo, donc bismillah ngeen commencé. Nen yooyu yëpp ci sunna la bokk. Moo tax yonente bi dadaa fo ak xale yi, dadaa julli sax léeg-léeg Ousseynou ak Assane war ci kawam, mu toog du nangoo jóg ci rukk ci sujjóot bi ba keroog ñuy wàcc ngir yërmandeem. Moo tax fu mu musa aw xale yi kar ko, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fu mu musa aw xale yi kar ko. Nee nag waaye dax resi la, bàyyil ak caay-caay nag, ndax xam nga fo dafa xaw a méngoo, dafa xaw a taqaloo saay-saay. Fo bu baree rek day taqaloo saay-saay. Moo tax mun la waaye nag da nga bàyyi ak caay-caay. Kon waxu ko ngir àggale waaye yooyu rek, waaye daa am lu mu lay junj, daa am lu mu lay junj. Kon mu ni wa jawwazul abasa bisahmi kaza bil kalbi wal farasi fadril maxada. Muy fo mi dagan la bëgg a wax nag. Wax na la mi sib, miñ sib, wax na la tamit miñ sopp, wax na la tamit mi nga xam te nii dañ ko wax na la fo mi dagan, wax la fa muñ sopp, wax la fa muñ sib. Fo muñ sopp mooy foo sa soxna wala sa doom. Fo mi dagan mooy fo ak sab xarit ci loo xam te ni dëgg lay doon. Kooku mooy fo mi dagan. Fo miñ sib nag mooy fo mu bari, fo mu bari. Waaye waxu la fo muy araam. Lu tax waxu la ko mooy wax naa ni la fo miñ sopp mooy ngay fo ak sab xarit te doo wax lu amut. Waaye soo waxee lu am moom dafa araam, moo tax leeralul ko. Kon ku am xikma la ci jàngale. Mu ni daganal nañ nag, mu joxaat la beneen misaal ci fo yi dagan. Daganal nañ di fo ci ak fitt, maanaam di jàng jam, yor fitt wala fetal di jàng jam, mais loolu dagan na, ci fo yi dagan la bokk. Ni ki noonu ànd sab xaj di ko jàngal rëbb ngeen di fo, wala saw fas, nee na loolu dara nekku ci. Nee na fo moomu tamit, fo moomu dagan na. Nee na fadril ma axasa, xamal jàpp-jàpp mbir mi, maanaam li ma bëgg a wax daal, xamal jëlal ci lii ay misaal pour leneen lu mel ni moom, nga xam ne kon day nekk lu day da nga koy attewaat ci yii nii, maanaam bu dee muy lu dagan wala luñ sib wala luñ sopp, yeneen yi ñëw yëpp na nga ko xiyaas ci yëpp, buñ nuroo rek nga tolloole ko. Xam naa ni kon dañuy yemaat foofu ba ñëwaat ci leçon bu mujj bi incha allah ci suñu émission bii di ñëw, ñu leeralaat téere boobu. Xam naa jotaay bi dana gudd, waaye liñ ci jublu rek mooy jëriñ nit ñi. Wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.